Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, te am mbégte bu baax di dellusiwaat di fàttalante ak yéen ci téereb Sëriñ Tuubaa bi di Masaalikul Jinaan, di ko nafarando. Ñu ngi war a tàmbalee tey nag, ginnaaw bi ñu jeexalee ci wax yi nga xam ne moom la ak woru mën a andi, wala mooy ak woru ci jëm boppam. Ñu ngi doole tey nag xamle dëddu ak i njariñam. Moom mooy jeexal sunu bunt bi nga xam moo njëkk ci li ñuy wax ar-radaa'il. Sëriñ bi mi ngi tàmbalee ci kon: thumma alaman anna zuhdan fiiha xayru daxiratin fatan yuxfiha. Mu ne àdduna moom ginnaaw waru dafee jafe, kon li gën ci ressource bi nit ki am, wala maanaam sukkandikukaay gim mën a am daal ngir mucc ci waru googu, mooy kon dëddu àdduna. Dëddu àdduna nag, bu ñu seetloo ci ginnaaw, sëriñ bi waxoon nañu mooy lan. Waxoon nañu ne dëgg-dëgg dëddu àdduna mooy nga bàyyi bëgg dara lu dul bëgg ga nga koy bëgg danga cee jublu daj ca ngërëmul sunu borom. Te itam bul bëgg ngir dara loo am, mbégte moom soppi ko sant Yàlla. Bul mer itam wala ngay jàq ci loo xam ne danga ko doon wut, suñu borom joxagu la ko, bul ca jàq. Nee na loolu rek mooy tegtale ak dëddu àdduna. Xaqiiqatu zuhdi bi xawli man naqad tarkuka xasdaha bi qalbin li samad laa tafraxan bi sababi almawjudi minha wala taxsan ala almafxudi. Mu ne fa kullu man summiya bismi zuhdi fa huwa mamduuxun bi kulli majdi. Koo xam ne dañoo setantal say mbir, nit ñi dañoo setantal say mbir wala dañoo setantal say mbir daal ba xam ne yow daal li ñu wax zahid moom nga, maanaam am nga melokaanu dëddu, sunu borom dajale na ko ci yow. Nit kooku moo loolu mooy tagg gi gën ci tagg giñ ko tagg. Kon daal tagg nañ ko ak tagg goo xam ne la ca war a ànd ci ak ci ay baat, maanaam baat yu tegtal nit ki dañ koy tagg ma nga ca tagg googu, koo xam ne wax nañ ne dafa dëddu te dëddu gu nekk ca moom. Wa fiihi raxatul fata daarayni bil qalbi wal badani duna mayni. Ci dëddu itam ci la nit ki mën a amee li ñu wax feexum àdduna ak alaxira. Feexum àdduna goo xam ne ci xol bi lay feex ak ci yaram wi, feexum alaxira moo xam ne ci xol bi lay feexee ak ci yaram wi. Inna alladina zahidu fiha abad humu xaqiqatul muluki la fanad. Ñi nga xam ne dañoo dëddu ci àdduna, maanaam dañoo wan àdduna ginnaaw, wan ko ginnaaw ba faaw, ñoom ñoo yayoo ñu leen di wax ay buur, maanaam ñoom ñooy dëgg-dëgg buur yi. Hum alladina nadaru wa aqalu hum alladina atabaru wa fuddilu. Mooy ñi nga xam ne xool nañ, seetantal nañ mbir yi, ginnaaw bi ñu ko seetantal maanaam xellu nañ ci, maanaam seenum xel am na lu leen jox. Ginnaaw bi leen seen xel joxee loola, la leen seen xel jox jëfandikoo nañ ko, bañ ko jëfandikoo ñu am ngëneel nag. Kon ndax maanaam seetantal gi ni ngi tàmbalee ci xool kan moo sàkk àdduna, kan moo la sàkk, yaak àdduna yëpp ay mbindeef ngeen. Àdduna suñu borom waxoon na leen ne dala fee indi ngir nga jaamu ko, sam xel kon loolu la war a jox. Ginnaaw loolu, ginnaaw dala fee indi ngir nga jaamu ko, jéem a la xam noo koy jaamoo. Ginnaaw boo xamee noo koy jaamoo nag, nga dox ci ni nga koy jaamoo. Wa fi lxadiisi anna ahla aljanna adnaahumu darajatan fi lminna abdun lahu alfun min alxuddaami wa ibu zawjatin bila garaami. Am na benn xadis buy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy wax ne waa aljanna ña ca gën a suufe daraja, ña ci gën a suufe daraja, sunu borom dañ leen séddee ñu am 70 soxna ci àjjana ak ñaar, 72. Suñu borom dem dañ leen séddee ñu am 1000 nit yuy dox ci seeni service, 1000 liggéeykat yuy dox ci seen service.
Ñooñu ñooy ñi gën a suufee daraja ci àdduna, ci aljana. Kon xoolal kuñ ne la dafa dëddu, kon ban daraja la war a mën a am ci àlaxira, ci àjjana. Thumma al bawaa'isu ala zuhdi tu'ad xamsata ashyaa la daa man qad naqad. Maanaam li lay war a puus, maanaam li lay war a xiirtal ci nga war a dëddu nag, juróomi mbir lañ koy limee. Ci maanaam ñu ngi ko takk ci juróomi mbir li nga xam ne daal war naa tax nit ki dox jëm ci ak dëddu. Ba ci njëkk mooy fanaauha wa shughlu lil xulubi an tafakkuri ma al uyubi. Ba ci njëkk mooy àdduna day jeex. Li tax mu war a mata wan ginnaaw mooy day jeex, day jeex. Wala itam bu jeexut ci ñëpp itam day jeex ci nit ñi par kenn. Ci misaal, nit ki day juddu daal di génn àdduna, am ñu fi bàyyi, ñi fi bàyyi ñuy génn àdduna par ndànk-ndànk. Kon maanaam même bu fekkee àdduna bi jeexagul tàkk tamit, kooku moom àddunaam jeex na ndax génn na àdduna. Kon day jeex, jërta jox sa ite yëpp. Ginnaaw loolu tamit bëgg àdduna day tax ñàkk dëddu àdduna day waral àdduna day soxlaal sa xol, maanaam sa xol bi bu ci bëgg àdduna nekkee day soxlaal ak bëgg àdduna googu da koy occupé ba xol bi sax du sattal xalaat suñu borom wala tudd suñu borom. Ñaara ngoog. Wa annaha tanxusu inda rabbina darajatan liman ilayha rakina. Maanaam àdduna day xañe, bëgg àdduna wala ñàkk dëddu day xañe daraja. Maanaam nit ki lu mu gën a bëgg àdduna, darajaam ci suñu borom di gën a wàññeeku. Ñett yu jar ba dëddu àdduna ngoog. Wa anna tarkaha yakunu qurba min al ilahi la takun daa raghba. Nee na bàyyi àdduna itam day tax suñu borom jege la, maanaam day indi jegeeg suñu borom bokk, maanaam day tax nit ki am jegeeg boroomam. Kon bul nekk ku bëgg àdduna, ndax gis nga loo xam ne day jeex, day tax sa xol du xalaat suñu borom, day wàññeeku, maanaam day wàññi daraja sa diggante ak sa borom, te ñàkk te wan gi ginnaaw day yokk daraja sa diggante ak sa borom. Kon lu mat a wan ginnaaw la. Wa mujibun aydan uluwal martaba gadan lada al ilahi nicma matlaba fi darajaati wal wuquufi fi lgumum wal xabsi wa suaali an shukri naim. Ginnaaw loolu lépp nag, dëddu àdduna day waral martaba bu kawe ci kanamu suñu borom, martaba bu kawe ci kanam suñu borom ginnaaw bu ak njàqare amee. Day musalaat tamit ci maanaam coono rek, coono bàmmeel, coono alaxira. Wa yujibu ridwaana wal amaana min suxtihi fi kulli hawlin xaana. Maanaam dëddu yi tamit day waral, day joxe ngërëmul suñu borom, day joxe tamit kóolute, maanaam day tax suñu borom di la aar ci am meram ak lépp luy tiital nit ki. Xam nga merum suñu borom moom xajul ci kenn, waaye li am meram di ñàkk xaj ci kenn, li am meram di ñàkk xaj ci kenn lépp, yërmandeem tamit xajul ci kenn. Maanaam ku suñu borom yërëm, xéwal yépp da lay daal di jubal ci. Law lam yakun fihi siwa ridwaani lahu la kaana kaafiya al insaani. Yim fi wax yi yëpp day tax a jege suñu borom, day yokk daraja, day tax amay xéwal. Li mu fi wax lépp doyoon na rek nit ki bàyyi àdduna, jubal dëddu, mooy day tax suñu borom di la gërëm fu mu toll. Ngërëm suñu borom nga ci loolu nga ciy jëlee lekk doyoon na wala jaroon na lu raw sax, jaroon na lu raw dëddu sax. Di am yaakaar ne li ñu doon wax leer na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.